Barth, da nga taxaw wax ni yàgg Sonko di ngeen kenn ku ci nekk, kenn dina ci suul moroomam politiquement parlant. Mais yow Sonko suulu la parce que amoo dayo pour yegg fu la Sonko di suulee. Kan moo suul Barth? Kan moo jaar ci yoonu nappaaje Barth? Li nga xam ni mooy dëgg tey dëgg, kii ñuy waaj a teg la muy Bayna Gueye. Ñu àndandoo déglu Bayna mu wax ñu kan mooy Barthélémy Dias. Je vous en prie.
Ko ils ont voté pour lui en 2009, noonu la nekkee maire. Kon moom, dans ce combat politique, il n'utilise jamais des armes conventionnelles. Benn, la personne, c'est pas un modèle. Boo koy dégg mu wax du la doy, parce que ndaanaan la ak saaga la xam, menacer, saaga, instaurer la violence. Te li may wax ni ay fait la, Sénégal bi dañ ci teg seen bët.
Yow bi pa ay armes conventionnelles nga utiliser wala lan nga utiliser réellement ba tey ñu agsi fii ba monsieur Sy nee na moom jàpp na ne c'est Barth qui est le maire toujours?
Waaw, loolu xalaatam la. En tout cas, nous sommes dans un état de droit te yoon dina def liggéeyam ni mu waree. Lii prouvé ne arme conventionnelle la sax naa ne gis nga idée bi, ça vient pas de moi. Man dama toog le matin dimanche, ma yeewu, taal sama téléphone, ñu bëri interpellé ma ci émission wu monsieur Sané boobu noonu, Rewmi Ménage. Ma déglu émission bi, mu wax mais carrément Barthélémy Dias, il est sous le coup de l'article 2 L 277 du code électoral. Bi ma ko gisee, automatiquement j'ai appelé maître Moussa Sarr, qui est notre avocat et conseiller juridique. Ma interpellé ko ci cas bi, mu ne ma instant néew ma sama bureau, mais arrivé sama bureau naa xool, après je vais te revenir. La nuit, m'a appelé pour me dire exactement article boobu, il est sous le coup, boo ko évoqué, adressé ko le préfet, il sera destitué. Et ce que j'ai fait, préfet jox ma ci yoon. Kon du lu ma inventé loo xam ne mooy loolu. Ça lii dina n'amène même pas de moi. Waaw, bu ñu amee benn génie wala kenn ku ma instrumentalisé, peut-être que monsieur Sané la.
Bayna dafa am histoire moom ak Barth, dafa am, dañu am jaar-jaar bu doy waar. Boo gisee Barth fi mu wàcc, dafa jàppoon ni li koy jëlee ci mairie bi day jóge ci état, te xamul ni état bi, li président wax rek, nekkuñu fi li ko indi ci bopp état bi du daf doon wut ay pexe pour nekk fi, pour nekk ci kaw Ousmane Sonko, pour kii. Déedéet, xam na ni pexe indiwu ko fa. État bi duñu wut pexe ngir jëlee fi Barth, déedéet. État bi ëpp nañ loolu di wut ay raccourci pour jëlee fi Barth, déedéet. Histoire Barth, ñëpp xam nañ ni li ko dal, bépp sénégalais, xale bu ndaw boo ko laajoon ci mbedd mi kan moo jëlee Barth ci mairie bi, dalay wax Macky Sall la. Parce que Macky Sall moom moo taxawoon wax ni gëmul Barthélémy Dias ni dafa tooñ, gëmu ko. Moom Macky Sall moo ko tijji ginnaaw bu ko Ablaye Wade tëjee, mu génne ko ci prison bi, moom Macky Sall. Mais tee ko di ko këlëñ këlëñee, setalu ko, bàyyi ko li mu takkoon ba ñuy dugal ko ci prison, mu bakkoog moom. Ñu dem ba Macky Sall war a dem, wëlbati ko, ñu àtte ko ci, tëj ko ci, condamné ko ci définitivement, daan ne condamné nañ ko. Kon Macky Sall moo ko indil lii ko dal, situation bi mu nekk nii. Article yeeg loi yi nga xamante ni bi ñoo fi nekk ay yu fi ne la. Macky Sall waroon koo génnee ci Assemblée nationale, génnewu ko parce que ministre de la justice tam, ku ne xam na ni mook Barth ñoo ki woon, bind ñu ngir assemblée génne ko ci kii bi, te ñoo yore woon majorité, ñoo yore lépp lépp, Macky Sall la. Ñii nag ñëw defuñu lu dul appliquer li nga xam ni mooy li yoon wax. Yoon li mu wax, ministre de la justice jaar ci yoon, bind Assemblée nationale, ñu génne Barthélémy Dias, daal di ne ko nekkatoo député. Te loolu yoon mooy ki ko wax. Lii lépp ki na amul fenn foo seen ngelawu Pastef. Lépp ay mbir la yu tegu yoo xamante ni bii yoon xaatim na ko laataan dara di xew.
Ñu daal dee ñëw ci beneen point, muy ban? Muy lii nga xam ni dal na Barth. Dégg ngeen li bay naa wax. Dafa jekki-jekki nit ñi di ko bind naan ko bay naa, bay naa. Ndekete moom monsieur Sané la déglu mu wax, bu dégg gis gaa yi di ko tage di wax naan bay naa, bay naa, bay naa, bay naa. Bay naa nag am jaar-jaar ak ki nga xamante ni kii moom la ñuy wax Barthélémy Dias. Barthélémy Dias tëj bay naa ci njort. Dafa njort ni bay naa dafa war a bëgg a taal këram. Ci njort mu tëj ko ci kaso bi te doo dëkkandoo. Papaay bay naa dem. Dégg ngeen li Cheikh Bara expliqué keroog. Gis Barthélemy, Barth ne ko day politique, na ko assumé. Bay naa nag kon mi ngi politique tey, assumé na li mu def. Bay naa mu bind préfet ginnaaw bu mu laajee ñi nga xamante ni bi, parce que bay naa nit ku kii la. Gis nga ko de, waxuñu ko rek mu jóg di tëri, dafa laaj ñi xam ñu xamal ko, mu def li nga xam ni moom la war a def. Loolu bokk ci li tax ñu dindi Barthélemy fi nga xamante ni fii fa la nekkoon. Ana lu ci yoonu Ousmane Sonko? Ana lu ci yoonu état ci lii xew? Lan moo ci yoonu Ousmane Sonko? Lan moo ci yoonu président Diomaye? Barthélemy dëkkandoom bu mu dëkkal di ko noot ci doole ju ko sunu boroom jox, mu di ko noot, seetu ci lenn di ko wan kàttanam, jàpp ko tëj ko, am ay doxalinam ak i comportement am. Tey kooku mën a taxaw ngir def lenn ñu jëlee ko fi, kooku daa dee def li mu war a def, point, amut leneen. Kon lii muy wax naan Ousmane Sonko faluñu ko, dafa am keneen ku ñu fal, kooku moom moo bëgg a def loolu, moom la bëgg pour nit ñi wax ko. Mais Bayna Gueye nga amal affaire, moo la génne ci mairie bu Ndakaaru. Barthélemy, Bayna Gueye moo la génne ci mairie Ndakaaru, yoonu keneen newu ci. Koo ci tudd keneen da ngay tooñ, c'est parce que dafa def li mu war a def. Te it xoolal fi nga jaar ak moom, ndax li mu def war na ko def, war a war.